Alhamdulillahi kama yanbaxi sil jalali mulkihi wa asimi sultaani. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin at-tayyibin tahirin al-hurr al-mayamin. Bokki Fekh TV ak mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew yëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen indilaat seen naafila bis bi. Kon tey jii ñu mbokk yi ñu ngi ci guddi fukkeel gi ak ñett. Ku ci julli ñaar rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, xul wallaahu juróomi yoon, mu cinq fois, des na ko tabaxal njënni lu rëy ca àjjana. Njënni nag bu ñu ko waxee mooy pale, kon des na la tabaxal pale bu mag ca àjjana. Nee na pale boobu dana am juróom-ñaari néeg. Waaw, juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon, lu muy doon lu rafet, yépp wurus lay doon. Néeg bu ci nekk dana am 1000 lal. Mu ne lal bu ci nekk soxna dana ca nekk. Des na ko bindal tuyaabay ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakka. Kon loolu defe naa ne bari na ay njariñ lool, mat naa def te naafile gi bariwut te gàtt na te dana bari njariñ. Seen laabiire bis bi, seen xekkama bis bi mooy waxoon nañ lu ni nuru, waaye ba tey bokkut, ndax waxoon nañ ci sant, waxoon ci muñ, waaye tey ji nag sant ak muñ ak gore ak tabe, yooyu yëpp benn nat bu ci nekk jaam bi war na caa góorgóorlu ba def ca lu kawe njortam. Wala sun borom yooyu la muy bari bari, benn bu ci nekk ak yiw wala ci Yàlla di fay, ak gërëmloo gala ci Yàlla di gërëmloo, ndax jaam bi war nay muñ, war nay sant, war nay terale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.